Fan yi góor gu jigéen jigéen lu jógee ne France ñëw tourné ci réew mi, def vidéo am, dem ba àgg jox koy Sénégalais ñu tasaare ko. Waa Sàmm Jikko Yi ak ñoom Mame Matar Gueye, imam yu bari génn ak Abdou Karim Gueye, nu génn de asarne wu ci kaw état bi, di wax ni lu musul am am na ci réew mi, waaye lu mu sam am na ci réew mi. Mooy ñi sàccoon ci xaalis réew mi te teg seen conca di ko topp. Buri boobu ngeen bëgg mu dakk tadu dakk. Ndey itam ministre Ousmane Diagne, ministre de l'Intérieur, ak ki nga xamante ne bii mooy procureur de la République Ibrahima Ndoye, ñu ngi ci liggéey ba am solo. Su ngeen wëlbati ko ànd ni réew mi moo leen tax a jóg, réew mi moo leen ñor. Góor jigéen bu jóge France dugg ci réew mi, ñëw def ay vidéo am, dellu ba France doo ko tasaare vidéo ci réew mi, état jàpp ma ni mën na ci dara. Mais lu ko waral, France jóge na ci réew mi barki démb, leen fi amoon boobu nañ ko dem, te France ñi nekk ci réew mi arrangé wuñ leen. Kon góor jigéen bu jóge France wala góor buy jigéen jigéen lu jóge France ñëw ci réew mi di jéem a yàqal nguur gi, waxeel war naa am fu mu daw. Waaye ñiy wadd di buukulewu, di dal ci kaw gouvernement bi, di ko jéem a sarse, di jéem a def ne ñuy def ay manifestant, Yàlla taxul ñu di ko def, bañ góor jigéen taxul ñu di ko def. Ku xool vidéo yi ni mu tourné ak waa ji bi mu ñëwee ni mu tourné biir Ndakaaru ak bi mu delloo ñu tasaare vidéo yi, ah mbir mi, président Ousmane Sonko, ànd leen ak xel mu dal. Ñun ñi leen jox nguur gi te ànd ak yéen te gëm leen te wóoru leen, xam nañ fi ngeen toll seen borom, waaye xam na fi ngeen toll Sénégalais yi leen fal. Bu ci seen yaram daw, bu leen ci tiit te bu leen ci raf, doxal leen li ngeen war a doxal. Mbir mi fi mu togg, bis bu leeree loxo mën naa dem gémmañ. Góor jigéen gu jóge France wala jigéen góor guy jigéen jigéen lu jóge France ñëw Sénégal, te France li mu fi amoon mu bopp ko yóbbu, ñu nekk ci mbiiroo ak mbaaloo joo xam ni mi ngi koy bëgg ci Sénégal, te ñi falu neexuñu leen, bëgg a saboté, bëgg a yàq. Loola nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Ki ne yéen a dee boo si bureau du ko gëmee, bu nu waxee ni da ngaa soge du ko gëmee, bu nu waxee ni yaa ngi ci ay jafe-jafe du ko gëne. Te ñu ci bari muy France ak ñu man di doon ak ñu nekk ci réew mi ba pare doon ay France français, France gën a leen lu mën a am Sénégal. Buñ sañoon réew mi fatagalu, buñ sañoon réew mi yàqu, waaye Yàlla dépassé na dimension yi. Wa yamkuruun wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ñiy pexe pour réew mi na sax, ñiy pexe pour réew mi yàqu, Yàlla àndut ak yéen. Seydina Ousmane Sonko mi sell mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu leen ci am ak jaaxle. Mbir mi bu ngeen ko xoolee ba ci biir, bu leen dara bokkule, waaye bu leen dara tax a yuuxu, bu leen dara tax a tiit, doxal leen. Suñu borom du morom, Yàlla borom la, Yàlla du morom, borom la, te li mu namu dana sotti. Ñiy yàq, ñiy saboté, ku jóge France ñëw ci réew mi te waa France dem mu defi vidéo am, delluwaat France tasaare ko ci réew mi, ñoom Mame Matar Gueye jóg ak kii ak ñoom xawma ñan ak ñan ñu jóg def seen lobby di kaas di daal ci kaw état bi. Li xew dina leer ci kanam.
Salaam mbokk yi, ziar naa leen bu baax. Mame Matar Gueye mu jiite ONG Jamra da doon def conférence de presse. Nee nañ dañuy def ay manifestation. Ok, am nañ ci d'accord ci wàllum góor jigéen. Mame Matar Gueye, yëg nga ne militaire armée français bi nekkoon Sénégal mu ngi ñibbi. Loolu moo jar conférence de presse. Est-ce que yëg nga ne multinational wala multi international yi nekk Sénégal te daan fay te nekk multinational yoo xamante ay entreprise des Français te ñu daan fay France seen impôt, léegi yëg nga ne léegi Sénégal lañ ko fayee léegi? Yëg nga wala yëgoo ko? Loolu loo def conférence de presse. Gis nga affaire góor jigéen Sénégal fii, bu soobee Yàlla sunu borom bi, kenn du ko fi daganal te dañ koy criminaliser. Loolu du information. Gis nga ne instant toll nii, li priorité mooy lekk ak naan, mooy bu njëkk ba pare ñu soog a wax si affaire góor jigéen, te incha Allah dañ ko criminaliser. Lan mooy coow li? Man sama xel yi nga ñaaw de, waaye ji fi ñëwoon, man li ñu di wax maa ngi ko bëgg a gëm. Sama xel yi nga ñaaw de, sama xel yi nga ñaaw de. Mbaa di li nekk sama xel moo nekk seen xel yéen moom, yéen ñii di ma seetaan. Dama ne Mame Matar Gueye, Ali Baba ko manar nañ lu too xam daa yàggul, nañ dem rek. Gaa yi ngi rap rap di njëkkalante, kenn ku ci nekk di occasion aussi lii di wax, waaye nañ dem ba ci kanam, nañ dem ba ci kanam, lépp dana leer bu neex Yàlla. Jëw nag Mame Matar Gueye, eba nga toog nee da ngay woote manifestation, am nga si droit wooteel, mën nga woote, mën nga woote de, waaye na nga xam ne manipulation moom dootu fi jàll, jeex na tàkk. Instant bi li xew nii ay manipulation kese la, ay manipulateur la, da ngeen di manipuler. Li jar a wax, li jar a def conférence de presse, defu leen ko. Mooy armée France bi di génn Sénégal moo war a def conférence, moo war a jar ngeen conférence de presse. Waaye benn waay bi fi ñëw ne góor jigéen la, def ay vidéo am ba ñibbi France, soo ko publier ay vidéo am, ngeen nekk di rey seen bopp. Waaye bu leen ñu fonto waay yéen.
Ay salaam salaam sama gars yi, sama gars yi. Temps yi nag dégg naa coowal góor jigéen quoi. À ma grande surprise, ma gis Jamra ak Karim Xrum Xax woote conférence de presse di allo. Gis nga yéen député Pastef yi laay wax, gis nga ñii c'est des politiciens déguisés, te benn objectif lañ am.
Mooy dañ leen a bëgg a mettre mal à l'aise pour ngeen bañ a wax ci affaire góor jigéen, mu nekk sujet boo xam ne day nekk sujet bu complexe pour yéen. Dama ne démb fi la ñu fekk fële ca place de l'Obélisque bi ànd sàmm jikko yi wootee, politiciens yëpp di tefesu, mennum Ousmane Sonko moo ñëw affiché wu ne d'accordul ci góor jigéen. Loolu fi la ñu fekk, ñu nga fa woon. Dama ne Macky Sall moo toogoon fële ca TV5, ñu ne ko dégg naa sa dëkk dañuy buntu xatal góor jigéen, mu ne ñun amuñu problème ak góor jigéen, ñu ngi dund seen dund. Ousmane Sonko toog fële ca université, ñu laaj ko affaire góor jigéen, mu ne affaire góor jigéen si la ñuy jotee ak tubaab yi, parce que kenn du ñu imposer loo xamante ni suñu diine bëgg ko, suñu valeur bëgg ko. Kon du kooku mooy défendre góor jigéen. Dama ne si lii ngeen bëgg a def sujet tabou, bëgg koo politiser. Karim Xrum Xaax, yow bërki démb yaa fi taxaw di xaswaale naan tesetu góor jigéen la sol, bërki démb nga taxaw si télé bi di ko défendre. Dama ne seen collectif bii nii benn objectif la am, mooy ñi fi nekk ñoo leen neexul, ngeen di wut bunt boo leen di xeexee. Waaye nag sénégalais yi dofuñu. Dama gëm ne mbirum góor jigéen bis bu ñëwee assemblée nationale, sunu député yi dinañ ci def lañ ca war a def. Ndax nga am ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké, nga am ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, du ñoom ñooy taxaw naan nañu défendre góor jigéen. Te ñun ñii nga xam ne ñooy patriote, góor jigéen bu ñu gis ñooy njëkk a fàq suñu yar, duma la ba nga xool benn place, génne la ca xaj. Dama ne fii amul lu ñun ñëpp ay sénégalais lañ, fii complexe amu fi. Dégg naa nag seen discours yi ngeen naan Pastef ñoo ko doon campagne, kon nag dañ ko war a exécuter. Dama ne assemblée nationale bëri na dossier yu fa jaar yoo xamante ni ñëpp dañ doon wax ni dafa yeex, ba tey ñu koy door a traité. Te gëm naa ni góor jigéen bu tegoo ci table bi dinañ ci def luñ ci war liñ ci war a def. Bëri na ñuy taxaw di xeex góor jigéen. Gis nga, góor jigéen dafa bëri façon. Bis bu ne nit romb la yor otoom, am jabaram, am doomam, fekk góor jigéen la. Bis bu nekk nit romb la di entraîné ji, amul benn melokaan bu mu lay wan ne kii góor jigéen la. Bu leen jàpp ne góor jigéen rek képp kuy damm loxo rek mooy góor jigéen. Kon nag waruñoo tomber ci erreur, war nañ koo mën a réformer, waxtaan ci effectivement, ñu xam kan mooy góor jigéen, lan mooy acte contre nature, ñi leen di promouvoir ak ñi nga xamante ni ñoo leen di propagande, ñu teg ci ay sanctions yu sévères ba nga xam ne kenn du leen mayeti doole. Même buñ ko criminaliser it, li ñuy def ñoom seeni biiri néeg lañ koy def ak seen ak lieu yu discret. Kon nag acte yi ak ñi leen di promouvoir la ñu war a sanctionner, nga xamante ni kenn dootu leen a promouvoir, seen doole wàññeeku. Xeex boo koy def da nga koy ànd ak xel. Mais yéen ku leen gis nii Karim ak yu weexam yi mu mel ni ujaaj, xam nga ni yéen xeexoo leen góor jigéen, c'est des politiciens déguisés, seen intérêt personnel rek.
Mais c'est la première fois ñu gis ku wàcc aéroport, jël téléphone am di selfie, di xaxataay. Waay waay, maa ngi Sénégal waay, suñ fi jógee ñu nga jëm Ngaparu, bu ñu fa jógee ñu ngi jëm Mbuur, après dégg nga Gorée, gars yi ngi may xaar, am nañ plan, am nañ programme. Ababacar Mboup d'ailleurs décortiqué ko parce que ils ont un programme. Xaxataay mel ni ku ñuy kokkali. Mësu fee am. Waaw, loolu wal nag njuumte la. Naan que c'est toléré, c'est pas toléré.
Nuy naa leen gars yi. Jamono yi yëpp bu leen seetloo, Mame Matar Gueye buy communiquer ci borom ñaari tur yi, à chaque fois da ciy dugal turu Ousmane Sonko te neexul ñu bari. Bu leen gisee muy def loolu, ñoom dañuy opposé wu. Temps yi sax seetlu ngeen ni Mame Matar Gueye dafa gën a lëkkaloog Abdou Karim Gueye. Maanaam ñoom dañuy def benn politique déguisée boo xam ne dañuy làqatu ci ginnaaw borom ñaari tur yi pour cogner régime bii fi nekk. Gars yi, ma laaj leen, góor jigéen bi nga xam ni moo départ France, jël avion, wàcc aéroport Sénégal, police xool passeport am, daal koy tamponné, mu dugg biir Sénégal, yor téléphone am di selfie, endroit bu mu dem ni maa ngi bërëb sàngam, maa ngi fii, maa ngi fii, lu si nit man? Te loolu sax tendance la, dafa xew, touristes yëpp dañ koy def. Jamono yooyu gis naa ay italien, ay boy du sax góor jigéen, dañuy dem ay Burkina, ay Mali, pays Afrique yi ñëwoon nañ Sénégal. Jamono yee bu ñu génnee ci mbedd mi, suñu lekkee gerte caaf dañ naan laa lii de gerte caaf la, bu ñu lekkee fataaya ni lii fataaya la, suñu demee Ngor dañ naan fii Ngor la. Même sénégalais yi nga xam ne sax ñoo juddoo France, bu ñu ñëwee Sénégal di d'origine sénégalais, dañ leen gis ñuy def vidéo yooyu: tey ñoo ngi Mbuur, tey ñoo ngi Ngor, ñoo ngi parc sangam. Mais loolu dañ koy def. Mame Matar Gueye, góor jigéenu tubaab bi jóge Europe ñëw Sénégal, ba muy ñëw man yëguma ko. Ousmane Sonko mi ngi ciy tudd, yëgu ko. Yow yaay xeex mbirum góor jigéen, fan nga nekkoon ba tubaab bi wàcc Sénégal te yow yëgoo ko? Yow leer na ma ne rek vidéo yi dañ la ko envoyé sa téléphone. Man de, barke alxuraanu karim, billaay wallaay talay, ba nii vidéo tubaab boobu gisuma ko. Dama koy dégg si nit ñi ñu koy wax rek ak yow ni ngeen koy wax ni di ko communiquer, mais daw ma sax di ko jéem a recherche yooyu parce que man intéressé wu ma. Tubaab bi bu ñëwee Sénégal, selfie, dem ci ay endroit, filmer boppam, su ko neexee sax mu ñibbi daal di en différé vidéo yi.
Na koo xam ne ñëw na Sénégal di tubaab, ah, wàcc, ñu tamponné ko passeport, mu dugg Sénégal vacances ba ñibbi. Ah, sénégalais yi yaakaar ni kii jigéen la te fekk góor la, mais travesti. Ah, sama jabar madame Ndiaye, à chaque fois dañuy ànd ci ay boutique ak yooyu, ma ne ko kii góor la, muy waat nan kii du góor. Ma ne ko teyel, kii góor la. Ba may soog a ñëw ci réew mi, ni ngay waate nii noonu laa daan waate suñu ma daan wax nit ñi góor lañu. Xam nga, loolu mooy travesti, dañuy ñëw Sénégal genre yooyu. Xam nga, Mame Matar Gueye, pour man yaag Abdou Karim Gueye, yéen di ngeen di def promotion borom ñaari tur yi, góor jigéen yi, yéen a leen di promouvoir. Xam nga, Ousmane Sonko mi ngi ciy tudd sax, doo gis sax muy communiquer di ci wax comme yow ni ngay waxee ci borom ñaari tur yi, di leen dooleel. Xam nga, naan dañuy def conférence de presse, dañuy marche. Xam nga, di yéen sax damay wax ni, ah, borom ñaari tur yi ci mois de mai juin bi, ñoom dañ leen war a fay xaalis. Xam nga, parce que ñoom li leen bëgg kuy communiquer ñoom ci wax ci ñoom, même kooku sax ngay wax, bu dee borom ñaari tur la ñëw Sénégal, loolu la bëgg ngeen coow, te yéen a koy dooleel, yéen a koy promouvoir. Góor jigéen ci ngeen nekk ak di leen dooleel. Xam nga, ah, gis nga Sénégal gii, Yàlla dak masa may sutura. Maa bëggoon Mame Matar Gueye une semaine rek, Yàlla ni képp kuy góor jigéen rek ma saxal la béjjén nga xool. Kon nga jom mi nga gis loo masta gis. Xam nga, ah, fii waxuñu fi waxu góor jigéen, du débat. Xam nga, ñii ban fi ñëwee ba tey, ah, Yàlla dafa suturaal Sénégal. Fu ñu tudd góor jigéen, ah, seen gay pride yooyu ñuy def ak yooyu di légaliser Sénégal, góor jigéen dañuy làqatu. Xam nga, mais nit mënoo ko ba tere téléphone am, demal aéroport nga wax ak yow police frontière yi, bàyyi leen góor jigéen ñi ngeen di dooleel. Xam nga, di promouvoir pour am liggéey, pour cogner régime bii fi nekk. Xam nga, pour di leen chantage, ah, di indi ay malaise pour régime bi ak population bi. Moo tax ngeen ciy jug. Gëmu leen sax li ngeen di xeex, di ngeen di politique déguisée si ngeen di làqatu, ay opposant ngeen. Yaag Abdou Karim ak ñi sa genre yu mel ni yéen, dooleel góor jigéen rek ngeen fi nekkee.
Joxe hélas.
Xorom xaaj, xorom xaaj, bàyyi sa ni nga mel. Tabaski gi jubati rek nga bëgg a commencé, bëgg a dem prison, doo dem de.
Kurum xar xaw ma kurum
xaj. Man maa ko ñaan procureur bi, nu mu tuddati sax procureur bi kee ñàkk caaxaan neexi français. Maa la ko ñaan ngir Yàlla rek, ngir Yàlla ak yonent bi, bu ko jàpp, bu ko woo.
Moom événement kay xuur xar muy bañ, événement lay bañ moom, ay màggal Tuubaa lay bañ, ay tabaski, ay korite bu jubtee rek foog mu def benn début.
Billaay di nga tabaski.
Barki salaatul faatiha.
Di nga jëndum xar de.
Bu la neexee saagal Sonko Diomaye ñi may nañ la ko.
Waaw, dégg naa day dem manifester ji naan xaw ma moom doo ngay dem ak lu kenn xamul.
Manifester lu la neex dafa.
Manifester.
Dama bàyyi sax nga kaas yi toj.
Defal lu la neex yow, taalal pneu sax bu la neexee, mais tabaski moom di nga ko def.
Di nga jënd xar di nga jënd pomme de terre, di nga jënd soble, di nga jënd jumbo, di nga jënd poobar.
toog ci sa njaboot gi nga
Ñu ko xam moom su jëree sax dina la coulé jënd la xar. Xam nga feebaroon nga fi ñun patriote yi ñoo la faj.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Mame Matar Gueye Jamra plus France égal TFM wala RFM, wala RFM plus Mame Matar Gueye égal France, wala France plus Mame Matar Gueye égal RFM. Ban moo si plus ak égal bi? 6 et 9. Li ma tax a jug lenn la: sabotage bi nga xamante ni mooy nekk si réew mi ak diaboliser bi nekk si réew mi, war nañ ko dindi. Suñ demee ba nekk nag ay mag, war nañoo taxawaay taxaw bi nga xamante ni mooy taxawu kilifa, bokk ñëpp njaboote leen. Waaye politique, lépp lu mu dugg rek daf koy yàq. D'accord naa Mame Matar Gueye en tant que nee na moo yor Jamra, jug gis loo xamante ni lu ñaaw la si réew mi, wax ko, loolu kenn bañu ko. Waaye su demee ba teg ñaari personnage, su boobaa nag dafay nekk politique te tamit dafay tee xel, parce que France yàgg naa nekk si ginnaaw Sénégal bii ñu nekk nii di ko fexeel wala di teg loo xamante ni néew si moom. Man su fekkoon sax dañ ne africain wala góor jigéenu hollandais wala góor jigéen, ñu ne kii kat c'est naturel quoi, parce que Hollande la ñuy dooleel. Mais dañ ne français. Ñun ak France, depuis régime bi mu fi toogee ba léegi, France yàbbi wuñu. Li ma gën a metti nag, média bi mu si ànd bi nga xamante ni su sañoon état bi fi nekk du exister, muy RFM wala TFM. Mame Matar Gueye nag de taxawaayam nag, waaw, kenn comprendre quoi, franchement par là. Waaye dama la bëgg a wax ne amul état benn yoon boo xamante ni doole na fi góor jigéen.
Su ma ñëwee, loi góor jigéen laa njëkk a criminaliser. Salaam gaañ, maa ngi ziar, di leen jox seen wàccuwaay, dee leen commentaire, di partager vidéo yi. Dafa am ñu jóg bëgg a diaboliser président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal ni ñoo waxoon bu ñu ñëwee góor jigéen lay njëkk a criminaliser. Loi boobu, projet de loi bi lay njëkk a dugal. Dagaay déglu leen li si président Ousmane Sonko waxoon as tuut rek, après ñu continuer vidéo bi.
Waaw.
Keroog bi ñu ma envoyé loi bi, projet de loi bi, ma xool ko, ma defal leen sama observation, ne leen signé naa, mais sous réserve que ñu liggéeyaat ci loi bi, parce que ni ma ko gisee dese na maa doy. Loolu am naa sañ-sañu wax ko. Parce que nag duma koo xam ne dañ lay yóbbaale rek. Am naa sama xalaat, am na lu ma jàng tuuti nag, ba tax su may dugg ci dara du ma ñëw rek topp ci noonu.
Kon gaañi, maa ngi ziar, yéen a ko déggandoo. Président Ousmane Sonko lii la ci waxoon. Dafa ne woon moom nekkul nit boo xam ne da ngeen di ñëw rek mu ñëw signé leen. Dafa leen li ngeen bind ci projet de loi bi am na loo xam ne d'accordu ci, te ñëpp nangu nañ ni nag Sénégal fii buñ fi criminaliser góor jigéen, di nga gis ku yeewu bañ nit rey ko, ndax chaque jour ñu gis kuñ accusé viol te violé wul, benn mbokk ma koy xool neexu ko mu jiiñ ko viol. Léegi ngeen bëgg a criminaliser góor jigéen ci ay contexte boo xam ne yéen projet de loi bi ngeen di proposé sax amul terme de référence, kenn mënut tax expliquer yéen lu ngeen bëgg exact, ndax nit dina dox damm loxoom ci mbedd bi, ñu jël ko ray ko, daal ni góor jigéen la. Sénégal ku ne xam na ni même buñ nekkul góor jigéen, dangay gis góor ñoo xam ne maanaam dangay gis ñuy taasu damm ay loxo wala yenn nit yi. Bëgguma di dugg ci yenn sujet yi. Tey ñu mel noonu, tey bu ñu ay góor jigéen ba pare ngeen ñëw leen xëy rek rey leen, wala nga dem biir kër jàmbur fekk fa nit xamoo lu muy def ci néegam, nga tuumaal ko góor jigéen, ñu rey ko. Lii la président Ousmane Sonko wax. Mu ni leen nañ indi projet de loi bi, moom bëgg na bokk si ñi ciy jàpp pour bind, mais day def day moom signé réserve la def, dafa réserve, signé wul pour ñu xoolaat projet de loi bala ñu koy voté. Lii la mos a wax, te ba mu koy wax boobu Ousmane Sonko, Macky Sall moo fi ne. 2022 la 11 la ko waxoon, te boobu président Macky Sall moo fi nekk. Kon kooku ragalul wax li muy wax, ragalul wéet ci xam-xam bi mu teg ci table ji. Kon du tey la koy weddi, da leen a mos a wax ni li ngeen bindee loi bi moom d'accord ci, parce que jàng na te luñ mën a nangu la ci réew mi. Mais ñu gis ku mel ni Abdou Karim Gueye, nga xam ne ñoom góor jigéen ñi sax dama jàpp ne ñoom dañ leen di fay pour ñu leen di promouvoir, parce que ñu mel ni Abdou Karim Gueye ñii wallaay ñooy promouvoir góor jigéen ak Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar Gueye Jamra, seetlu leen ko, moom du porter benn combat lu du combat boo xam ne day promouvoir rek ay góor jigéen, ay Mia Guissé, ñooñu rek lay topp. Amulul njariñ réew mi ba pare bëri wax ñaawaay bu réy bi. Mook Abdou Karim Gueye ñooyam. War a dimbali nit ñi ngeen li ngeen bëgg sénégalais yi nekk ci sénégalais yi dépassé nañ foofu. Ñun amuñu problème mu góor jigéen, ñun amuñu problème boobu, parce que gisaguñ, doxaguñ ba gis góor jigéen ci biir dëkk bi, donte ay benn benn am na fi. Mais ngeen bëgg far force rek loi bi ngeen porté ko mel ni ku porté xarum Tabaski. Dimbali leen nit ñi ngir Yàlla. Bis bu jotee dinañ ko voté, ñu ko diggee woon dinañ ko voté, mais du nii ngeen di waxee lan koy voté. Ñi fi newoon nag du ñii, ñi ci dëgg rek la ñuy dox, jub jubal jubbanti. Xaw ma Jamra, xaw ma loterie ak mouvement nitu fen ñooyam. Mosuñu porté combat ba gañe ko, mosuñu porté combat ba gañe ko. Mia Guissé ba nga ko porté plainte Mame Matar Gueye gañewul, Wally Seck gañewul, mosul gañe procès. Léegi nag day jafandu ci affaire góor jigéen pour buzz. Buñ saagaa Yàlla du jóg, buñ saagaa yonent bi du jóg, mais góor jigéen bi moom da koo yanu parce que xam na ne promouvoir la ciy def, te war nañoo lënbat sax lu ne ci ginnaaw ba ñoom wàllum góor jigéen rek la ñuy taxawal ci pénc mi di ci xeex guddeeg bëccëg. Loolu la état bi war a lënbat. Mouvement ñaari mouvement yooyu lan moo ne ci ginnaaw? Bu dee mouvement sàmm jikko yi nag, ñëwuñu pour attaquer gouvernement bi, dañoo ñëw wax ni ñoom kenn du leen teg pression, ndax au moins gouvernement bi bi mu ñëwee woo na leen ñu waxtaan, te nee na leen indi leen seen projet de loi bi ñu yor ko. Mais loolu mooy nite. Mais ñëw ànd ak dem ànd ak waa APR di yuuxu di wax, yow ñoo xam ne nekk nañ fi pendant 12 ans mënuñu ko voté. Bu ngeen daan ñëw sax dañ leen di dàq, saaga leen. Tey ñu ñii ni leen ñëw leen jox ñu, ku ngeen di gën a gëm. Loolu moo tax ñu war cee def attention. Léegi nag bu demee ci wàllu criminalisé bi, criminalisé góor jigéen Sénégal danger la fii ci réew mi, wala boog ponk yu bari nañ ko ci waxtaan, ndax réew mi ngay gis ku koo xam ne sa doomu bàjjan dalay naqar rek nga jiñ ko viol, tëj ko ci kaso bi. Réew mi ngay gis ko yàq sa téléphone, suul ko, jiñ ko sa keneen mu dem yóbbu ko. Réew mu mel noonu, bala ñu faa def dara di ko criminaliser, dañ ko war a càmbar, xool ko ba pare. Te li gën a doon priorité ci sénégalais yi bëri na ci loo xam ne mooy tey ñi nga xam ne tey dañuy sàcc alalu jàmbur, nañ ko criminaliser. Képp ku sàcc xar wala nag wala bëy, kooku dañ ko war a criminaliser. Toolu jàmbur yi ñuy ruur guddeeg bëccëg, dañ ko war a criminaliser. Mais benn combat la ñuy porter rek, mooy wàllum góor jigéen. Góor jigéen ñu la yàq suñu économique Sénégal, donte bu dee du lu bon la, foofu la ñu war a dem ci l'essentiel bi. Mais dañuy porter combat boo xam ne combat buzz la, combat tour la rek. Ci la Mame Matar Gueye di nekk, ànd ko Abdou Karim Gueye, duulkat bu mag bi. Ñoom ñaar ñoo gën a sonal sénégalais yi. Mame Matar Gueye 1960 ba tey mosut a gagné projet, mosul am projet de loi bu mu proposé bañ voté ko, parce que nekkul sax foofu, ci promouvoir rek lay ne, ay fecc, ay way, ay musique, ay mbalax, nam ko kilibee baaxul, nam ko liwee baaxul.
Dem leen ci économique Sénégal bi, ngeen xool li fay faay, ñu criminaliser ko. Loolu mooy dëgg. Ku sàcc suñu alal def ko crime. Ñii sàcc suñu alal tey, kenn waratu cee génn prison, ñu tëj leen pendant 100 ans, ba buñ dee sax dañ leen di tëj. Si loolu la ñu waroon wax, ñiy jël suñuy milliards sàcc ko, loolu moo ñu ëppal solo. Mais yenu benn combat boo xam ne amuluñu njariñ, amuluñu dara. Président Ousmane Sonko la mu ca waxoon lu leer la. Projet de loi la bu ñuy defaraat la, moom bëri na pour bokk ci mbind mi, ba nga xam ne tey duñ xool nit neexu leen, damm loxoom rek ñu jël ko rey ko. Wax na dëgg, nga xool nit neexu la, nga jiiñ ko góor jigéen, yër nit néegu jàmm daan ñaari góor ak fay sëy. Léegi ngeen yaakaar ni Ousmane Sonko wala Diomaye dañoo dof. Avant ñoo ñëw pouvoir, lan leen ko wax ngeen koy dégg, te dégg ngeen lañ leen waxoon booba. Mars 2011 2022 la leen ko président Ousmane Sonko waxoon. Tey nag ngeen taxaw bëgg a diaboliser, di wax seen waxu dof yi. Loi bi yóbbu leen ko ñu càmbar ko, loolu lañ leen wax. Ngeen dimbali ñu. Yow Jamra xaw ma waaw yow.